Actuvision TV, jërë ngeen jëf, dal leen ak jàmm ci seen xibaaru bés bi. Li gën a fës ci bésum tey ji mooy di Mame Diarra Fam, Ahmed Aïdara ak Déthié Fall ñi nar a jàkkaarloo ak juge ba tey ji, ginnaaw bi ñu leen téye woon ci seen manifestation le 17 juin bi passé. Nekkoon manifestation bi nga xamante ni préfet autorisé wu ko woon, ñoom nag ñu ne woon dañuy manifester, que ñu autorisé leen ko wala déet, manifestation boobule dina am. Ci loolu ñu téye woon leen ca, ñu waroon leen juger fan yële passé, waaye dañ leen renvoyé woon ba bésu tey ji ñu war a jàkkaarloo ak juge bi. Ku ci mel ni ñoom ñetti ñooñu ak ñeneen ñi ñu téye woon ci boobule manifestation, tey ji nag dinañ leen létt wala ñu firi leen. Moom Macky Sall, samedi bi wees, yéenekaay bi di ñu xamal ne Tiwaawan dañ ko lalal tapis rouge, daal na fa di fa yëkkati ay kàddu yu rafet. Sëriñ bi nag moom xalif général des Tidianes di ko xamal ne lépp luy dogal bu mu war a jël, moom Macky bu mu ci xaar dara, na daal di ko jël, di ko woo ci jàmm, dal ak tey, di ko conseiller. Moom xalif général bi ba tey muy naan Macky Sall ni bu mu ubbi gémmiñam mukk di tontu, ndaxte réew mi dafa am ñi ko bëgg a yàq, te kilifa bu meleen ni ñëpp matatul njiit. Moom Macky Sall ci corniche Ndakaaru mu daal di yëkkati lu tolloo 20 milliards ak benn daal di ko fay def. Yéenekaay bi nag di naan lu ci mel ni hôpitalu Jaxaay, 1 milliard rek ak lu tekk moo ko war a defar. Def na 21 at ba tey moom président waxu ci dara, te mu ngi yëkkati ay milliards di ko def ci boobile corniche, di naan loolu yàq mu ngi ci. Moomu Lat Diop di yëkkati ay kàddu di ko défendre, di naan président ci priorité rek lay dox, daal di dem ba di fàttali ay jëfam yu baax, di naan nañ koy waxal ay jëfam yu baax, li mu jot a def yëpp bëri na. Xel daal di bëgg a dal, Mali daal di tijji ay frontière am ci feetu tabaski bu ñu jëm, daal di ñu xamal ne xar dina am. Mali tijji na frontière am ci Sénégal ak Côte d'Ivoire. Moom soxna si di Sira Dramé, moom nag moo sàccoon kii di bébé Aïda, moom nag ay atam mu ngi toll ci 28. Moom nag am na borom kër waaye jotuta am doom, di xam leen ne avorté na ñaari yoon. Moom nag ba muy ñëw dafa gàddu ab valise am di jënd ay yére bébé di ci dugal comme ku am doom, waaye amul woon doom benn yoon. Yéene kaay bi di laajte ba xam ndax soxna soosu mu ngi ak xelam.